Ma joota jéema fas way ca mbër ma, tey sàkku war ma fa Daaru Tanzil. Ma joota jéema fas way ca mbër ma, tey sàkku war ma fa Daaru Tanzil. Ma am fa aw sas ba noppi yaafuus, moo teema xëy xuus ca toolu Tanzil. Te góob fa jullil yonen ta sabaal, Yàlla ni cës jël mbër ma fa Tanzil. Defal ko aw way wu wuute ak jay, tajar ni askay laaj leen ma Tanzil.
Sëriñ bi itam ñëw fi ngir ñaanal bokki taalibe yi, ndax ku ne xam na ne bis bi dañ koy gàttandu ne ba bis bi suba la, waaye ngir bëgg gàttandu bis bi ak ñaanal bokk yi nga xam ne itam ñooy taxawu bis bi ba ñu amee ko niñ ko bëggee ak seenu taxawaay ci kër Cheikh Abdoul Aziz Bara. Loolee tax itam sëñ bi ànd ak njaboot gi ñëpp yendu si fii ci Daaru Tanzil. Ñii ñaan suñ borom ñu yàgg koo fekke, sëriñ bi itam yàgg jiite njaboot gi, ñu yàgg ko màggal lu baree bari. Loolu it mooy sabab tànki sëriñ bi. Mi ngi ñaanal mbokki taalibe yi mboolem fuñ mën a jóge ñu ñëw ci jàmm, te màggal gi itam ni nga xam ne noonu lañ ko santaane, mooy la sëñ bi doon wax rek, tansimoo bi sunnati yaquduna lil jannati, suñ borom dajale ñu ceeg moom. Ndax ku ne xam na ne Sëñ Abdou Karim moom fépp fu mu teew rek loola tawféex la, ngërëm la. Ndax la sëñ Baara daan wax ne moom ca gub dugub la, fuñ ko sëppee lum néew néew rek mu tuur fay xéewal. Kon moom teewaayam bii ci Daaru Tanzil dal na xelum sëriñ bi, moo tax it bokki taalibe yi yëpp rafetlu ko, ñu yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi di ñaan sëriñ Abdul Karim mu yàgg fi, yàgg jiite njaboot gi. Kon kàddu yooyu lañ doon yëkkati, xamal lan mooy teewaayu sëriñ bi rek ci kanamu njabootuk Cheikh Moustapha mu Cheikh Abdoul Aziz Bara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon fu waay tàllal sëñ bi ñaan.
Waa di Abdul Aziz ma laabal, Yàlla ko tànnal aw jiw fa Tanzil.
Amin amin
Déglul ma wax la ni kii jullit la bu set ta gor la, li leer na Tanzil.
amin amin
Day sët ci Mbàkke ba noppi tekki, na yàgga fekkee njariñ ci Tanzil.
amin
Maamam di Seexil Basiir mu Seexil Bamba fa tan mama sa Tanzil.
amin amin.
Maamam di Seexil Basiir mu Seexil Bamba mu Seexil Mamor fa Tanzil. Maamam di Seexil Basiir mu Seexil Bamba mu Seexil Mamor fa Tanzil. Ni Astu Mbàkkem Basiiru Xaadim Rasul ma am gëm moo meññi Tanzil. Ñu jox ko Abdul Aziz mu Seexil Baara mu Seexil Bamba fa Tanzil. Mu am sa as gor guy gor ci biir gor, te set ci bàkkaar li wér na Tanzil. Te moo di al Mustafa ma xëy fees ngëneel yu rëy riis feeñ na ca Tanzil. Na Yàlla yokku leeram tamay ko lum masa sàkku fa Daaru Tanzil. Amin ni moo jur julil bu rëy cër, day dox ci ak ngor jiitu fa Tanzil. Te moo di Abdul Aziz ma am dal, na làq ay yool yu rëy fa Tanzil. Li doy na ab cër neen leen ko kaar-kaar, tan xam ni jàmbaar moo meññi Tanzil. Déglu ma tuuti nga dolli kooti wet ga mu féetee ca ndey ja Tanzil. Nga xam ni juddoom génnul ci maam daam, askan wa léppam daayam ca Tanzil. Nga xam ni juddoom génnul ca maam daam, askan wa léppam daayam ca Tanzil. Ni soxna Ammi Mbàkke mu baax mi jar daw ba daw mee mooy ndey ja Tanzil. Nel Ami Mbàkke ni Seexi Mbàkke matil ma tekki mooy baay ba Tanzil. Te Seexi Mbàkke deesu ko laajte ci ëttu Mbàkke xam ngeen ko Tanzil. Bamba di baayam di sët ci maaram, kii jër na xëyraam ba yegg Tanzil. Mëneesu laa jam ci mbokku yaaram, kasaaka ngëm-ngëm asiisu Tanzil. Mëneesu laa jam ci mbokku.